أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن اصطفى. Mbokki daara ji, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu di ziyaara mboolem ñi nekk ci daara yi di Asiraatul Mustaqim. Fas yéene tontu laaj yi fi rot, tàmbale ko ci laaj bi di laaju Sëriñ Mbàkke Coy. Idda moo xam iddatu talaaq la wala iddatul wafaat la, ak sax ya ñuy yóbbaale lu mel ni istibra. Yooyu li ci lislaam jàngale jamono du ko soppi. Ay sawaabit la, ay mbir la yu sax yoo xam ne jamono wala barab du ko soppi. Maanaam bi alquran wàccee ne jigéen bu borom këram génne àdduna na toog 4 weer ak 10 fan jàpp idda. Alquran wàcc ne jigéen bu ko borom këram fase na jàpp idda ñetti laab. Waaye alquran wàcc ne jigéen joo xam ne du gis mbërëg iddaam mooy 3 weer. Alquran wàcc ne jigéen ji tollu diggante iddaam mooy mu am doom. Yooyu laa wax ne bu xam-xam yeggee ci docteur mën a seet xam ndax soxna si mi ngi ànd ak dara, maanaam daa tollu diggante wala àndul ak dara, du tee xidda am. Li tax sharia yoonal idda, waaw loolu ci àll yi la bokk, waaye ndax loolu rekk la? Déedéet. Moo tax xidda daf fi des bu wóoree ne soxna si ci sëy buy mu jógee dara toppeewu ko ci it, du tee mu war a jàpp idda ñetti laab yi sharia jàngale, wala 3 weer yi bu dee koy iddoo 3 weer, wala bu dee ki borom këram faatu 4 weer ak 5 fan as gor, bu dee ab jaam 2 weer ak 5 fan. Waaye naka noonu kiñ war a laablu yëpp dañ koy laablu diir bu toll ni ba muy iddaw, ba mu des rek jaam bu jigéen nga xam ne moom dañ koy laablu bu benn mbërëg. Ci gàttal daal Sëriñ Mbàkke, idda docteur bi seet na ba xam ne ndaw si àndul ak dara, du tey soxna si war a xiddoo xidda ba mu war a diir ba mu war a xiddoo, wallahu aalam. Laaj bi ci topp Sëriñ Ibrahima Seen, jërëjëf. Noddu gi ñuy noddu ci julli jumaa, noddu gu njëkk comme niñ koy waxee, dañuy xam ne ca cosaanu lislaam, maanaam diirub li yonent bi sallallahu alayhi wa sallama julli jumaa ba muy wuy ji boroomam, ak la ca topp xilaafa ak sayiduna Abu Bakr ni Siddiq radiallahu anhu, ak xilaafa ak sayiduna Omar ibn al-Khattab radiallahu anhu, ak njëlbeenu xilaafa ak sayiduna Usmaan ibn Affan radiallahu anhu, benn noddu lañ daa noddu, imaam xutba bu paree jiite, ñu julli sëlmal dellu ci kër ya, dellu ca yitte ya. Ci jamonoy sayiduna Usmaan nag, Madina gën a yaatu, nit ñi gën a bari, yëngu yi gën a bari, njaay ak njënd meeg marché ba gën a xumb. Ci la joxe woon ndigal bu waxtu wi jege, balaa jumaa di jot, bu waxtu wa jege rek nañu noddu, nañu noddu ca boori marché ba, ba mboolem ñay yëngu foofa mën a yëg ne tey la àjjuma, waaye waxtu julli jumaa jege na, ñu mën a dakkal yooya, mën a waajal seen bopp. Bu waxtu wi jotee ñu noddaat ci jumaa ji, imaam xutba jiite mbooloo mi. Kon ña nodd googu ma nga tàmbali woon ca jamono jooju, loolu moo ko indi woon. Nodd la goo xam ne day fàttali ak di yeete, di xamal nit ñi ne tey la àjjuma, ku ko fàtte woon fàttaliku, waaye ku nekkoon ci yeneen it mën a xam ne waxtu wi jege na, mën a waaj. Bu waxtu woo jotee ñu nodd nodd gi nga xam ne nag mooy nodduk àjjuma ji, dal di liqaam, dal di xutba julli. Barakallahu fiik.
Laaj bi su topp, Sëriñ Mouhamad Ndiaye, jërëjëf. Ndax jàkk ji ñu daa jullee waxtu yu juróom, mën nañoo dem ba jëmmi jamono ñu pentiraat ko, ubbi ko, def ko muy juma, di fa julli àjjuma? Jërul pentiraat, jërul pentiraat. Jàkk ji kay saa buñ ci bëggee julli juma rek mën nañ faa julli juma. Jàkk yi ñooy jumaa yi, jumaa yi ñooy jàkk yi. Tàqale lii jàkk la, lii jumaa la, loolu aada ak jamono ko fi indi. Waaye alquran bu waxee wa anna al masajida lillahi, wala mu ne wa antum aakifuuna fil masajidi, loolu mboolem néegi Yàlla yi ci kaw suuf, jàkk yeeg jumaa yépp a ngi ci biir. Gis nga jumaa yi gën a rëy, jumaa yi ëpp solo ci lislaam, gën cee màgg, borom bi day wax ne subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjidi al haram, muy jumaa jooja ca Kaaba ga, masjid jàkk la ko borom bi tuddee, ilal masjid al aqsa, yóbbu ko ca al masjidul aqsa, muy jumaa jooja ca baytul muqaddas. Waaw, moo tax dañuy firi masjid jàkk, di wax jaami jublu ci jumaa wala al masjidul jaami. Waaye lii mbir tey mbir daal, jàkk yi ñooy jumaa yi, jumaa yi ñooy jàkk yi. Bu dee mbooloo mi xëy na koñ bi wala dëkk bi ku mën a taxawee jumaa nekku fi, moo tax ñuy julli julli yi juróom ci jàkk ji, wala mbooloo mi bariwuñ bari gu toll ni war nañoo mën a taxawal jumaa. Waaye buñ demee ba yëg ne aajo woon nañ jumaa ngir mbooloo mi te ñu ko mën a taxawee nga fi, jàkk jooju àjjuma bu leen neex ñu commencé xutba julli seen jumaa. Bu leen neexee yaatal, bu leen neexee pentiraat, waaye buñ ci defuloon dara it day mën nañ faa julli jumaa. Dafa fekk rek nag ne jumaa fa ñu koy jullee bu mu doon mukk tabax bu yemamaay lool boo xam ne tabaxi dëkk ba yépp ko gën. Moom kay na méngoog tabaxi dëkk ba wala mu gën leen a kawe. Waaw, loolu ci ngiru Maalik dañuy wax ne jumaa daal fu ñu koy taxawal nañ ko taxawal ci anam goo xam ne du yées tabaxi dëkk ba. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Jërëjëf Sëriñ Ibrahima Lamp Ndiir, ñu ngi lay ziyaara, di ziyaara Sëriñ Isa Njaay, naka noonu di ziyaara Sëriñ Muhammad Diop ak Sëriñ Xaadim Fall, waaye di ziyaara mbokk yi nekk ci daara ji yëpp ak kàddu yu am solo yi, tabaarkalla. Waaw, ñu ñëw ci laaj bi Sëriñ Ibrahima Lamp Ndiir di laaj. Laaj bi jëm si diggante ñaari way dencante, li arab yi di tuddee al jinsul famawi, maanaam sëy buñ jaarale ci gémmiñ. Ndax dagan na ci góor mu sex xawraay soxnaam wala soxna sex xawraay boroom këram? Lii buñ delloo ci alquranul karim, dellu ci njàngaleem boroom xam-xam yi, rawat na fuqahaaw yi, danañ fa gis tontu yu leer. Ndax lislaam, comme niñ koy waxee jamono ju nekk, day diine ju matale, di jàngal jaam bi lépp luy yéwénal diggante mook Yàlla boroomam. Loolu tax mu koy jàngal julleeg lépp lu ca aju, ya ko jiitu ci ay laab ak ay xeetam, waaye julleeg ay xeetam, ay farataam ak i naafilam, ay farataam ak ay sunnaam ak yuñ soppam ak ay ngëneelam ak yuñ ca sib ak ya koy yàq ak ka juum na mu koy defareek. Di la jàngal woor ak lépp lu ca aju, di la jàngal azaka ak lu ca aju, di la jàngal xaj mag, gannaaw bu mu la jàngalee tawxiid, wéetal Yàlla ak lépp lu aju ci buntam ngëm. Lislaam jooju moo lay jàngal naka ngay jëflante sa digganteeg nit ñi nga bokkal di dund ci kaw suuf, wala sax nit ñi doon dund ci kaw suuf ba jiitu la. Moo tax ngay fekk ci lislaam buntu yi lay jàngal attey jaay, di lijjanti lépp luy xew ci biir marché yi, buntu yi jàngale lépp luy xew ci barabu liggéeyukaay. Képp ku samp barab di liggéey ak loo mën a liggéey, lislaam fekk na la ak ay atteem ci sa liggéey booba, yam la cay digal ak yam lay tere di la ko wat ndikoloo, yam yoonal ak yam bañ. Lislaam fekk na mboolem jote yeeg xuloo xeex ak joto yi xew ci biir kër yi, yi xew ci mbedd yi, ba buñ demee ci tribunal ba lu ci ne naka lañ ko war a àttee. Àttekat bi toog, lépp lu xew ci àdduna buñ ko ko indilee rek, lislaam ubbi na bunt yu leer naññi, jàngale na jàngale mu leer naka la ñuy àttee xew-xew yépp. Lislaam jooju bawul nit ki Waaye nit ki naka lay solee ay dàllam sax day, ban dàll la war a njëkk sol, ban la war a njëkk summi buy summi, naka lay solee ay yéreem, naka lay summee, naka lay ubbee ay buntam, naka lay tëjee, war a bàyyi xel di wax bismillah, barab bu muy dugg tànk ban la war a jiital, ban la war a njëkk a génnee buy génne, yooyu yépp lislaam da koy jàngal jullit bi. Ba ci néegu sëy yi luy xew ci diggante góor ak jigéen ba diggante ba dagan bañ fas sëy ba ak la cay xewaat ba doom sosoog ya cay topp ba nit ki wuy ji boroomam ñu jébbal ko boroomam, lislaam bàyyiwul dara. Moo tax ñu ne la loolu boo delloo ci njàngaleem boroom xam-xam yi, waaye boo delloo ci alquranul karim da ngay fekk tontu yu leer naññi. Boo demee ci téere bu tudd Ashalul Masalik di jàngale fiq te siiwee lool ci Misbaaxu Saalik, yàgg nañu wax ne téere bi sarxu bu ndaw boobu mu àndal moo tudd Misbaaxu Saalik, waaye téere bi boroom Ashalul Masalik la ko tuddee. Ci buntu bay jàngale sëy indil na la àtte ci lii mbokk mi di laaj: wa jaaza bil aqdi li kullin an yara kullan wal istimtaa xaasha dubura. Ci bayit bi dafay wax ne saa bu ñu fasee ab sëy nga xam ne soxna si kii borom këram la, seen diggante dagan na, ku mu ci ñoom ñaar sañ naa xool léppi moroom ka. Ñaari way dencante daal bu ñu wéetee, ku góor ki sañ naa xool léppi soxnaam, soxna si sañ naa xool léppi boroom këram. Waaye wal istimtaa, ku góor ki sañ naa bànneexu ci léppi soxnaam, soxna si sañ naa bànneexu ci léppi borom këram, ba mu des rek buntu suuf ba. Moo tax muy la wajaaza, dagan na. Waaw, lu dagan nag mooy bu la neexee def, bu la neexee bañ a def. Waaw, koo xam ne lépp loo xam daal moom la ñuy bëgg a wax ni am na ñoo xam ne seen tabia mën na koo bañ ñu sib ko, kenn du ne leen da ngeen koy def ndax lu dagan la, bu la neexee defal, bu la neexee bàyyi. Waaye ki ko bëgg a def it def ko, kenn du ko laaj lu tax nga def lii, parce que Yàllaa ko daganal ci moom. Kon wajaaza, dagan na, bil xaq di ca ba ñu fasee sëy ba, li kullin ñeel ku mu ci ñaari way dencante yi an yaraa mu gis kullan léppi moroom ka. Wal istimtaa, dagan na ci ku mu ñoom ñaar mu bànneexu ci léppi moroom ka, xaasha dubura, ba mu des rek buntu suuf. Buntu suuf boobu nga xam ne moom sharia da ko xaraamal mutlaqan, góor ak góor di ko séq wala góor ak jigéen jaar ca buntu suuf, loolu moom lu xaraam la, jëfu nitu luut la, jëf ju ñaaw la, ju bon, ju lislaam xaraamal. Waaye lu dul loolu rek ñaari way dencante sañ nañ ko def. Loolu moo lay jàngal ne kon al jinsul famawi, sëy bu jaaree ci gémmiñ, lu dagan la, lu dagan la ci lislaam. Waaw, la ca mat a wattandiku nag mooy bu fekkee mën naa jur ay jàngoro. Waaw, lislaam nag lépp lu mu la daganal, waaye boo ko defee loro, boo ko defee mu teg la ay feebar, loola da koy da la koy tere ngir nga bañ a sànq sa bakkan. Kon bu ci benn jàngoro mënta juddoo, lor nekku ci, lu dagan la. Beneen bi mooy lu mel ni mànn yu wala lii génn tey sobe jàll mu doon lu muy wann, loola it lu xaraam la, ndax jullit du lekk wala mu naan sobe. Loolu yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko. Kon bu muccee ci yooyu rek mën nañoo wax ne loolu lu dagan la. Loolu la borom téere bi tënk ci wa jaaza bil aqdi li kullin an yara kullan wal istimtaa xaasha dubura. Ci borom xam-xam yu mujj yi am nañu ci gën a yaatal, gën cee xóotal. Waaye buñ delloo ci alquraanu karim sax dañuy fekk borom bi ne nisaaukum xarsun lakum faatu xarsakum anna shi'tum. Anna shi'tum googu lu dul buntu suuf gi ñu waxoon rek bawul dara. Moo tax ñaari way dencante yi nañ ko yëgee, nañ ko bëggee, lu dul jaar ci buntu suuf, loola lislaam dagana la leen ko. Wallahu aalam. Laaj bi ci topp muy waxtu yi ñu sib ku ci jullee ab néew, waxtu yi ñuy tere jullee néew tereeg sib, muy ginnaaw julli suba ba bët set, naka noonu ginnaaw tàkkusaan ba moxtaaru tàkkusaan jeex na, nga xam ne jant ngay bëgg a so. Lii mbir tey mbir mooy ginnaaw julli suba sib nañ naafila, naka noonu ginnaaw tàkkusaan Sib nañ naafila. Kon saa boo jullee suba sib nañ nga naafila ba jant bi fenk ba yëkkatiku lu toll ni xeej, mooy ba jant fenk ba am lu mat 15 minute jëm 6 jëm kaw. Ginnaaw tàkkusaan it sib nañ ko naafila ba jant sox ba ñu julli timis. Lii mooy ngiru imaam Malik radiallahu anhu. Léegi nag ci biir cibeel googu ñu sib naafila, attey sujoodu jàng alquran ak attey jullee ab néew ci lay ñëw. Xaw a wuuteeg naafila tuuti, ndax ku julli tàkkusaan ca waxtoom, rawatina ca njëlbeenu waxtoom, ubbi sa alquran di jàng, boo àggee ci aayat sujood da ngay sujood, sibuñ ko, terewuñ ko. Ba moxtaaru tàkkusaan jeex, yaa ngi ci daruuri yu tàkkusaan jëm soog jant. Waaw, foofu day moom dañuy tere sujood fa sujoodu alquran. Naka noonu ki julli suba jël alquranam di jàng, bu àggee aayat sujood day sujood ba bët di set. Bu demee ba bët set wecc, muy moxtaaru suba jeex na, daruuri yu suba commencé na. Waaw, foofu moom boo fa jàngee alquran it tere nañ fa, sib nañ fa sujood ba ngay yegg ca waxtu wa naafila daganee, muy ba jant ba fenkee ba yëkkati ko lu toll ni xeej. Naka noonu julleeg néew comme sujoodu alquran, bañ jullee tàkkusaan ca waxtoom mën nañoo jullee ab néew ba moxtaaru tàkkusaan di jeex. Bu moxtaaru tàkkusaan jeexee nag sib nañ jullee néew ba jant soo bañ jullee timis. Naka noonu bañ jullee suba sëlmal, ku mu neex mën ngaa jullee ab néew, waaye bu demee ba bët set muy moxtaaram suba jeex na, sib nañ jullee ab néew ba jant fenk yëkkatiku lu toll ni xeej. Kon loolu la. Waaye ñu leeral it ne ci waxtu yooyu ñu sib ba jant fenk yëkkatiku lu toll ni xeej ak ba jant soo ñu julli timis, loolu dañ ci génnee diggante boo xam ne moom xaraam la, xaraam dañ koo tere. Mooy jamono jii nga xam ne jant a ngi sox, jant bi commencé na sox ba muy sooyee ba jeex, ak jant bi jamono ya muy fenk commencé na fenk ba bu muy fenkee ba génn, diggante yooyu moom naafila xaraam. Kon dañ cee war a wat ndiku naafila bu baax a baax, ndax weesu na sit dañ koy xaraamal. Naka noonu dañ fee war a wat ndiku sujoodu alquran, dañ fee war a wat ndiku jullee ab néew. Loolu nag diggante yu gàtt la, muy waxtu wi jant bi di sox ak waxtu wi jant bi di fenk. Waaw, ki nga xam ne it daa am ngànt ba tiimay farataam, mën naa am moom daal tiimay farataam, amul beneen pexe bu mu def ba jàpp wala mu sangu, kooku mën naa tiim bokk ci jullee ab néew. Ki amul ngànt loolu nag moom dañ ko daan tere mu bokk ci julleeg néew lu dul bu néew ba ràññee ko woon, te mooy menn moom moo ko mën a jiite, moo ko mën a taxawu, te néew ba àgg na foo xam ne mënatu la xaar dara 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 dara, kon day mën naa tiim jiite jullee néew boobu. Waaye bu dul loolu daal wat ndiku ko. Loolu la borom Laxdari yi jàngale woon, moom nga jàng ci ba tey ca al jawharu nafis. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw, wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa taalamuuna shay'an wa jacala lakum sam'a wal absaara wal afidata laallakum tashkurun. Yàlla mooy mënnu doomu aadama di ko wax xéewal yu rëy rëy yim ko defal, yoo xam ne menn moom képp rek moo ko ko mën a defal. Bu ko Yàlla defutoon amul keneen ku ko ci mën a wuutu. Moo tax mu ne génnee na leen ci seen biir yaay yi, maanaam juddu ngeen, ñëw ngeen ci àdduna, xamu leen dara. Nit ba muy ñëw ci àdduna xamul, mënul, waaye Yàlla ci mbaaxam wa jaala lakum sam'a, mu defal leen ak dégg, may leen nopp ngeen di dégg, wala basaara, mu defal leen ay gis, ubbi leen ay bët ngeen di gis, wala afida, defal leen ay xol. Waaw, jumtukaay yooyu nga xam ne nit ki mën na cee xamee, bu dee diine mën na cee xamee diineem, lu mu bëgg a xam ci àdduna mën na ko cee xamee, mën na cee xamee Yàlla boroomam, Yooyu cër yu ama am solo la, moo tax borom bi tudd ko foofu di mën na doomu aadama yi ne moom moo ko xéewal, moo ko defal. Waaye ba doomu aadama ñëwee ci àdduna xamul dara, bu ko Yàlla deful doon xol, bu ko Yàlla deful doon gis, bu ko Yàlla deful doon dégg, kooku sa dëgg-dëgg sax du doon nit, du doon dara, du bokk ci dara. Kon doomu aadama yi daa war a sant Yàlla ci ak dundam yépp, moo tax muy la'allakum tashkurun. Alhamdulillah, ñu ñëwaat ci laaj bi nga xam ne tontu woon nañ ci ca jotaay ya weesu woon, waaye fañ doon tonte ak fi borom doon laajee bokkuñu. Dañu doon wax rek ci ki juum ci julli war a sujjóot qabla wala ba'da salaam, fàtte ko ba sëlmal, ak masala yu aju ci yooyu lañ doon leeral. Waaye dëgg-dëgg borom lim bëgg a laaj mooy kii juum ci julleem def luy waral sujjóotu qabla salaam, bam jullee ba julli ga mat mu kabar sujjóot ñaari sujjóoti qabla salaam, balaa muy sëlmal mu juumaat defaat laneen luy waral ba'da salaam, maanaam mu yokkaat ni ki daa yokkaat ay sujjóot, wala sax mu jóg di bëgg a yokkaat ab rakk, wala mu yokkaat ab rakk, lu mel noonu. Waaw, foofu baneen sujjóot du ko war. Benn julli kenn du ci sujjóot sujjóotu sahwi ñaari yoon. Benn julli duñ ko sujjóotal ñaari sujjóotu sahwi. Fuqahaa yi dañuy wax ne yu'tafaru fi taabi'i maa la yu'tafaru fi l-matbu. Waaw, loolu mooy julli gi moom mooy matbu, mooy li ñu topp. Ki juum ci julleem nag di sujjóot qabla wala baada, di defar dara ca julli ga, sujjóotam yii taabi la. Ci taabi mii nag daañ fi jéggale, maye fi loo xam ne duñ ko mayee ca matbu ba, maanaam julli ga boo fa defee lu koy yàq, boo defee luy war a sujjóot qabla, boo defee luy war a sujjóot baada, duñ lew ca jéggal dara, da ngay def la nga war a def. Waaye taabi bii nag nga xam ne moom daa ñëw rek ngir yéwénal lële, dañ fiy jéggale yu baree bari. Kon yow mi qabla salaam war, sujjóot nga ko wala yaa ngi koy sujjóot pareegoo nga juumaat def luy waral baada, qabla salaam bi rek doy na. Saa boo yëgee ne yaa ngi yokkaat nangam, yow da ngay sëlmal rek, da ngay taaye sëlmal rek mu jeex. Waaye sujjóodaat warul la, ndax boo doon sujjóodaat foofu mën naa doon càllalu gudul taxawati. Jamono yi nga juumaatee ci biir qabla salaam yi def luy waral baada, war koo sujjóot, beneen njuumte mën na la fay dikkalaat bu dee koo xam ne foofu la am xelam toll. Wa ala kullin daal ci gàttal mooy yow mii sujjóotu sahwi war, yaa ngi koy def wala def nga ko ba pare, sëlmalagoo, beneen njuumte dikkal la buy waralaat beneen sujjóot bii kontewul, doo ko sujjóotal dara. Wallahu a'lam. Alhamdulilah, jërëjëf. Laaj bi mooy kii sangu cangaayal julli ji jumaa, bu noppee ndax cangaay loolu mën naa dem julli te du jar muy jàpp wala déet? Tontu li mooy sangu dafa am sangu janaaba, sangu moo xam ne farata la, mënta ñàkk, comme ki amee janaaba wala jigéen ji amee woon damul xayd wala nifaas, kooku moom ba mu sangoo ba noppi cangaayam loolu yëkkatil ko toj mu mag ma, yóbbaale na toj mu ndaw ma. Lay yëkkati toj mu mag du fa bàyyi toj mu ndaw. Alxadasul asgar yandariju fi alxadasil akbar. Looloo tax kii sangu cangaay loo xam ne farata la moom xawlan waaxidan, cangaay loolu ba mu noppee jarul muy jàpp, mën naa kàbbaar julli bu bëggee naafila, bu bëggee julli farata, bu bëggee julli ji jumaa. Ki sangu cangaay loo xam ne nag du farata, comme doonte cangaay jumaa am na ñu ne lu war la, waaye moom li gën a wér rawat na ci ngir mi mooy sunna la mu sangu ngir julli ji jumaa. Ndax cangaay lii doy na, mën naa kàbbaar julli wala faw mu jàpp gannaaw bu sangoo? Waaw, kii bu dee sangu na ci niñ diglee sangu, xam nga ci biir cangaay li ci boppam dafa am jàpp. Kii sangu janaaba ca biir sangu ma jàpp na, na fexe rek ba mu commencé njàpp, ba njàpp ma mat, ba sangu ma mat, ba mi ngi jul nii, bu mu fi def lu yàq njàpp. Kon cangaay moomu nga xam ne jàpp na ci biir loolu mën na cee julli Farata mën na cee julli naafila lu mu bëgg a julli. Bu dee nag defu ko ci biir sangu mi, niñ jàngalee sangu la mu war a njëkkee la ca war a topp ba mu am njàppam benn benn moomu ci biir, bu dee defut loolu yépp, mu daal fexe ne ba sangu rek ci ndox mu mën a laabal ci geneen anam, li gën a wóor mooy cangaay loolu doyul ngir mu mën cee julli. Bu bëggee julli faw mu jàpp. Kon daal teqale gaa yi noonu, cangaay la nga xam ne farata la, bam ca noppee tojam mu mag dem na, bàyyiwul fa daraay toj mu ndaw. Cangaay mi nga xam ne nag moom du farata, waaye ca biir cangaay la jàpp na te defaatut luy yàq njàpp, loolu doy na, mën na cee julli. Bu dee jàppwul nag ca biir sangu ma, bu sangoo ba noppi day jàpp door a mën a julli. Wallahu a'lam. Jërëjëf Sëriñ Abdul Ahad. Kon ñu jeexalee ak laaj bi. Baykat bi nga xam ne mbayam yépp daa sukkandiku ci taw bi, azaka mooy fukkeel, comme ni nga ko waxee, lam ñorle te mat nisaab, bu ko defee fukki xaaj, juróom-ñeent yee ko lew, benn ba lewu ko, da ko war a joxe azaka. Baykat bi nga xam ne nag moom sukkandikoowul nawet, mbayam mi moom moo ko roose, genn wàllu fukkeel, juróom-ñeent yi, fukkeel ba waroon doon asaka da koy xaajaat ci digg bi, kon juróom-ñeent yi ak genn wàllu benn bi moo ko lew, genn wàllu fukkeel ba nag moom la war a joxe asaka, mooy xaq borom bi subhanahu wa taala. Léegi ki boole ñaar yëpp, nga xam ne mbayam mi taw bi laal na ci, roose mi laal na ci, waaw, bu dee la ci ëpp taw la, lam ci roose tuuti la, na génnee lépp azaka yi li mbay li taw bi ñoral, maanaam fukkeel. Bu dee la ci ëpp am roose la, tuuti la ci taw bi laal, na ko génnee azakaay luñ roose, genn wàllu fukkeel. Bu dee ñaar yëpp ci am solo nag, bay na bay na la, moom daal genn wàll gi taw bi la, genn wàll gi moo ko roose, bu boobaa azakaam day doon, maanaam bu génnee, bu compté, bu defee fukki xaaj, jël juróom-ñeent yi, fukkeel bi day jël juróom bi, ma fukkeel bi da koy xaaj ci digg bi, benn xaaj bu waroon doon asaka mu xaajaat ko. Waaw, loolu boo demee ci Xalil ak yeneen téere fiq yi noonu lañu ko jàngalee. Bu dee daa laal ci ñaar yépp, muy ci taw bi ak ci roose mi, te ñaar yépp màndaxoo ba du ci mën a notal benn yéegal ba ci des mu topp ko, bu boobaa na xayma asaka ja dana ëpp genn wàllu fukkeel, maanaam du mat fukkeel waaye day ëpp genn wàllu fukkeel, dana ëpp fukkeel waaye du mat genn wàllu fukkeel. Waaw, nga xam ne daal kon fukkeel bi waroon doon asaka, bu ko xaajee ci digg bi, genn wàll gaa ngi nii, genn wàll ga ca des moom it da koy xaajaat, jël benn xaaj bi boole ko lee bokk ca asaka ja mu joxe lépp, la ca des nag mu boole ko ca la ko lew.